Auzu billahi samil alim min asharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Wa radiyallahu an shaykhina wasilatina al-qutb al-maktum wa barzakh Muhammad al-ma'lum Abil Abbasi Seydi Ahmad ibn Muhammad Tijani al-Hasani wa an jami xulafaihi wa muhaddamihi min xaafi ilaha. Yaa himmata cheikh dori lana bi hada al mahdari faltaxtufi bi nazaratin tati lana bi zafari. Am mbokk yi, ñu ngi leen di dellu di leen nuyuwaat ba tey, nekkaat ba tey ci thème bi nga xam ne nekkoon nañ ko, muy xaqiqatu tarbiyatul al muhammadiyati al mustafawi fi tarixati ahmadiyati at tijaniyati. Ba ñu jeexalee li nga xam moom mooy premier bunt bi, muy adamanaatu sharif, jeexal li nga xam moom mooy deuxième bunt, muy imtisaaju sirru muhammadi bi ruuxil ahmadi. Ñi ngi woon ci troisième bunt bi nga xam ne moom mooy alxawdu fi bahril kabir al muhammadi wa walajil baabil xadratil ahmadi atijaniyati miftahuma al mahabbatu wa sidqu wal yaqinu wa ma yataxallaqu biha fi maratibil istihdaar. Indi woon nañ li nga xam ne moom mooy première partie bi. Waaw, doon expliquer rek nit ki pas-pas bi nga xam ni taalibe war na ko am ci diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ni lépp léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy gis. Kon waxoon nañ niveau yi nga xam ne taalibe bi ci lay toll, xataa bu fekkee mës na gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu ci gént wala mësu koo gis sax, ban teew deewal la war a teewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñi ngi doon yem ci ni yonent sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne moom muttasifun bi sifaatillaahi, moom mooy ki nga xam ne Yàlla daf ko melal sifaatullaahi yëpp, ndax moom mooy ki ci ki feeñ. Tey ji bu ñu demee tey ba naan Yàlla moom mooy basir, moom mooy samih, moom mooy kalim, yëpp dafay dugg, parce que Yàlla dafa bind leer yoon sallallahu alayhi wasallam, Yàlla génnee secret ci loolu. Looloo tax nit ñi mën a xam dëgg-dëgg sifaatullaahi ak asmaullaahi, ndax xadaratu asma ak sifa yi moom mooy maqaama ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moo tax buñ ne allahumma salli ala mir'ati zatika an-nazir bi ayni zatika ila ayni zatika, Seydina Cheikh radiyallahu anhu moo ko wax. Kon booy julli def sa wusul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam mooy mir'ati zatika, mooy feeñuwaay Yàlla. Feeñuwaay ni koy déggee rek mooy Yàlla tajalli bu mu def rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Waaw, Yàlla bu fekkee ci lépp lañ koy xamee, waaye ci lépp loolu lenn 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 lu nekk, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay diir. Bu fekkee da nga koy xool ci xalq bi, création bi yëpp, boo demee création bi lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Boo demee nga da ngay xool Yàlla ci ay turam, tur yëpp boo demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Boo demee nga da ngay xool Yàlla ci ay sifaat yi, sifaat yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Boo demee nga ne xool da ngay Yàlla xool Yàlla ci azama, ci kibriya, ci lu mënti doon, ni mu nekk awwalul aaxiru zahirul baatin, lépp boo demee da nga koy fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Parce que bu du woon te yonent sallallahu alayhi wasallam, kenn du xam ndax Yàlla mooy awwal wala Yàlla mooy aaxir, Yàlla mooy zahir, Yàlla mooy baatin, ndax yow lépp yonent sallallahu alayhi wasallam la. Parce que moo tax leer yonent sallallahu alayhi wasallam moom mooy nuuruhu awwalu kulli shay'in, waaye wa nuuru aaxir kulli shay'in, wa nuuruhu zahir kulli shay'in, wa nuuruhu baatin kulli shay'in, wa nuuruhu fawqa kulli shay'in, wa nuuruhu taxta kulli shay'in. Loolu mooy leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo ne Allah, boo ne mir'ati zatika an-naziri bi ayni zatika ila ayni zatika, maanaam lépp li nga xam ne tey jii ñi ngi koy mi ngi lay jubal wala mi ngi lay indiqué li nga xam ne moom mooy jëmm Yàlla bi. Kon kooku du kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala mir'ati zatika, waaw, mooy mir'at bi, reflet bi nga xam ne tey Yàlla bu fekkoon tey jëmm mi ngi def reflet, jëf jëmm reflet boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom mooy addaalu alallah, moom rek moom mooy tegtale Yàlla. Waaw, waaye yonent sallallahu alayhi wasallam nag bu ñu bëggee dégg dëgg-dëgg la ñu wax, boobaa nag doo ko doone yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi doon 63 ans de. Yonent sallallahu alayhi wasallam xayyu laa yamut abadan, mi ngi fi am xayaatu abadiya boo xam ni minal azal ilal abad. Waaw, nga xam ne tey amul commencement, amul fin. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam boobu moom mi ngi fi. Kon nga xam ne léppam day delluwaat ci ni xam ne Yàlla noonu la waralee mbir yi ak noonu la amalee mbir yi. Kon donc day dëggalaat ba tey rek li ñu waxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy feeñ ci xadaratu asmaa yi ak xadaratu sifaat yi. Kon taalibe bi kon moom boobaa tamit na xam loolu, ndax tamit bi muy jàng ci Jawharatul Kamal chaque jour mi ngi koy jàng naan allahumma salli wa sallim ala aynil xaqi allati tatajalla minha ghurushul xaqaihi. Yaa ngi koy jàng chaque jour, aynil xaq. Kon moom kay ay muttasifun bi sifaatillahi mooy aynul xaq, mir'atu zaati.
Waaye nga jàng da allahumma salli wa sallim ala talhatil xaq bil xaq, noonu nga koy jàngee ci jawharatul kamal. Kon na taalibe bi dëggal boppam wala dëggal aqidaam ci loolu, ndax mu xam ne tamit ni annabi sallallahu alayhi wasallam nasibun waafirun min hadihi sifaat, mu xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam dafa am cër bu rëy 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 bu yaatu ci sifaatullahi, ndax moom mooy xadaratu asma ak sifa, yonent sallallahu alayhi wasallam moom moo fa nekk. Kon loolu taalibe bi na am yaqin ci loolu. Ndax tey boo jëlee tey ji ni ñuy xamee Yàlla, dañ naan kenn ku ci nekk ki la gën a jege Yàlla moo la gën a xam Yàlla. Li tax sax ngay am sëriñ, da ngay jàpp ne sëriñ bi moo la gën a jege Yàlla, moo la gën a xam soobuwaay, yasqaw cheikhan aarifan masaliki, xam soobuwaay yi. Kon tey ji buñ nee tey ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, moom axrafu naas billahi taala, moom moo gën a xam nit ñi Yàlla, parce que dëgg-dëgg kan kenn rek a xam Yàlla muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon plus que ngay gën a jege yonent sallallahu alayhi wa sallam, plus que ngay gën a xam Yàlla. Kon donc bu fekkee da nga jëlee création bi yëpp, nga xam nga dugal ci anbiya yi, dugal ci aqtaab yi, dugal ci ñëpp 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 ñëpp, ki ci gën a xam Yàlla moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon donc loolu noonu foog nit ki nga daal di koy réaliser, di teewlu yonent sallallahu alayhi wa sallam ci loolu, xam ne moom moo gën a xam nit ñi Yàlla. Teg ci summa istixdaaru xaqiqatuhu alkaamila, ngay teewal na xaqiqa yonent sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom moo matale lépp. Xam nga tey jii bu ñu nee xaqiqa yonent sallallahu alayhi wa sallam, am na ñoo xam ne zahir rek la ñuy gis, muy wàllu siira bi ak yooyu, waaye xaqiqatul kaamila bi nag nga xam ne mooy al mawsuuf bi awsaafil kaamili, nga xam ne dañ koo matal, dañ koo melal ci awsaaf yoo xam ne yu gën a mat la, nga xam ne Yàlla ne wala xadd kaane fi rasulillah uswatun hasana, Yàlla waxaat daan ne ma joxeñ yoon sallallahu alayhi wasallam daan ne wa innaka la ala xuluqin azim, waaye junj ay ishaaraat yoo xam ne Yàlla bi ciy junj ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp ay melokaan la yoo xam ne yu mat la, al jaamihatu bayna al jalaali wal jamaal, yoo xam ne dafay nekk ci xadaratu jamaliya ak xadaratu jalaaliya, nga xam ne tey jii lépp Yàlla da koy feeñal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu nekkat al mutaxalliyati bi awsaafillahi taala al kabiri mutaali wal musharrafati bi nuuri zaati al ilahiya fi l abadi wal azali, nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moo nekkaat ba tey Yàlla di ko melal ci melokaan yu màgg yu jéggi dayoo yi nga xam ne yëpp day tegtale Yàlla. Nga xam ne tey jii moom boo ne da ngay ut ci waxin Yàlla, ka nga fay fekk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom mooy Yàlla tajalli bi muy def, feeñuwaay bi muy def, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour ñu xam ko. Ndax Yàlla def nañ fa bii xarrafooni ci ki ci moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lay may xamee. Waxewoon nañ ko ni fa 80 la ba 2 yaa 10 muy 92 di Seydina Muhammad ba turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mim xaa mim del, nga xam ne Yàlla ne ci moom lañ may xamee. Waaye Yàlla nga xam ne Yàlla dafa teddal, dafa sellal li nga xam ne moom mooy leer boobu nga xam ni moom mooy nuuru zaatu ilahiya, nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci azal saairi azaliyat wal abal fi saairi abadiyat, mooy moo nga ngeen fi abadi wal azal. Abad abad mooy azal fi saairi azaliyat, azal mooy azal fi saairi azaliyat. Nga xam ne kon yonent sallallahu alayhi wa sallam moom mooy lépp. Te loolu chaque fois pourtant taalibe bi nga koy jàng ci Jawharatul Kamal, aynu rahmati rabbani wa nuril akwani al mutakawinati la dami saahibil haqqi rabbani. Chaque fois rek nit ki bi nga koy jàng. Moo tax Jawharatul Kamal salaatu la bu doy waar boo xam ne dëgg-dëgg nit ki war na koo xam. Ihaatati nuuril mutalsam, waaw, donc nuuril mutalsam. Kon donc loolu moom mooy dëgg-dëgg nga xam ne mooy leer bi nga xam ni mooy leeru zaatul ilahiya, nga xam ne Yàlla nee na awwalu maa xalaqa Allaahu nuur. Kon mu ne fa zaatuhu sallallahu alayhi wa sallam bi istimraari tajalliyaati jamaliyati min nuuril jamali zaati al ahadi natlu fiha kulli xiin bi alwaani asmaai al ilahiyati wa sifaati rabbaniyati fi batinihi wa zahirihi. Waaw, donc mu ne jëmm ji nga xam ne tey mooy jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne tey dafay daw di wéy ci tajaliyatul jamaal yi, lépp lu ñu lii nii xadaratu jamaal la. Mooy jamaal mooy boo ko déggee rek moom mooy loo xam ne tey ji nit ki mën na ci bénéficier wu te du am benn gaañ ci moom. Waaw, bu ñu nee jamaal yonent sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu nee tey jamaal ya bu Yàlla mooy ayat alquran wala ayat wax yi nga xam ne Yàlla daf ci bégal doomu aadama bi, di ko xamal ne moom yërmande la, di ko dellowaat ci mu am espoir di kii yooyu. Bu fekkee ne xadaratu jalaaliya mooy li nga xam ne tey ji leer gi kenn mënu ci àgg, kenn mënu ci jariñu. Waaw, comme moo tax bu ñu nee ashamsu mooy jalaaliya, waaye wala xamaru toujours day nekk jamaaliya, parce que ci weer bi lañ mën a kii bénéficier wu Weer bi lañ mën a jëriñoo. Moo tax boo gisee guddi jamaal yàlla, bu dee bëccëg bu la neexee nga ni jalaal ya, parce que jant bi dafay tàng, kenn du ko mën a xool. Kon nga ni yooyu yëpp tey bu ko xamee yoon salaa salaam moo ci taxaw bi nuuri jamaali zaatil ahadi, nga xam ne tey jii moom mooy leeru jamaalu ahadi yàlla ba tey. Kon foofu day nekk na ci bépp jamono, fi kulli xiin, ci alwaan asmail ilahiyya, ci xeetu turu yàlla yi. Am na ñu naan turu yàlla yi 99 la, ñii naan la ismullahi al azam bi sax centième bi, waaye asmaullahi ilahiyya kenn xam nu mu toll, yàlla rek xam nu mu toll. Segam ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nga gis imam Jazuli indi na ci 201, sama sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane yàlla xamal na ko ci 1261 wala lu ko ëpp sax. Donc am na te yeneen nit yàlla indi yeneen turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Segam yonent sallallahu ma bëree noonu tur ak Seydina Ahmad Tidiane, kon asamalaak yàlla. Donc nga xam ne kon yàlla turam yi ëpp na ëpp na ëpp na ëpp na li ko gars yi di waxee 99 nom divin yooyu, ëpp na loolu. Kon noo tax secret bi nekk ci allahuma, allahuma dafa dajale non seulement turu yàlla yi nga xam ne moom lañ xam ci 99 yi ak asmaaw suraani suryaaniya yi ak yeneen xeetu asmaaw yëpp, allahuma daf koy dugal. Kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donc nga gis asmaaw ilaahi yow sifaatu rabbaani yëpp nga xam ne tey ñu yàlla basirun, yàlla kalimun, yàlla awalun, yàlla xadimun, yàlla xam nga zahirun, baatinun, nga xam ne yenn yi ay asmaaw la, waaye ay yenn yi tamit dafay taxawee ay asmaa ak ay isma yëpp dafay dugal ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo taxaw ci sifaat yooyu fii baatinihi wa zahirihi alxirbaani. Nga xam ne tey jii moom mooy taxaw rek nekk benn xirbaan, comme ni nga koy xamee rek, nekk benn apparence yonent sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne pluricolore la, ay melokaan. Fii yonent sallallahu alayhi wa sallam taxaw fi nekk fi zahir, fi yonent sallallahu taxaw fi nekk fi baatin, fi yonent sallallahu nekk fi taxaw fi nekk awlu, fi yonent sallallahu taxaw fi nekk fi zahir, fi yonent sallallahu nekk fi kalimun, fi yonent sallallahu nekk fi iradatun, fi yonent sallallahu nekk fi nekk fi. Kon xeetu sifa bu ci nekk rek nga xam ne ni muy différencier, mën a yatajalla bil mahasidi al muxtalifatu al zahiratu wal mahani maa yushabbahu shamsul jalali. Kon nga gis yonent sallallahu alayhi wasallam noonu nga xam ne tey jii ci lañ koy ci lay feeñee muy maxaasin yooyu, donc nga xam ne yu ute la. Kon donc day feeñ ay yonent sallallahu alayhi wasallam ak ay maxaani nga xam ne tey mooy maxnaay du bokk, ñun lii lañ koy jàppee, lii lii lañ koy jàppee, lii lii lañ koy jàppee, nga xam ne différente maxaani yooyu bu feeñee nag, kon donc foofu nag ci la ñuy nuróole yonent sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg la mooy shamsul jalali, wal badrul kamal ak lan ak wa kawkabul jamal. Waxoon naa leen ko sànq, bu dee shams day firi jalaali ya nga xam mooy sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne tey jii sax bu ñu nee leeru yoon sallallahu alayhi wa sallam moom moo jant ak jant li muy leer lay leer, waaye leer yoon sallallahu alayhi wa sallam moom moo ëpp jant, loolu kenn werante wu ko. Donc bu ñu nee shams jalaale nga xam ne kon donc dañuy tënk rek ni shams ak ni mu mel ak ni mu amee doole, nga xam ni bu fekkee espace bu mu mënti nekk bu jant bi génnee rek doo dara dootul leeral rek comme leeraayu jant bi. Waaye nga xam ne kon yonent sallallahu alayhi wasallam moom moo gën a màgg jant boobu. Waaye yonent sallallahu alayhi wasallam nekk ba tey di badrul kamal, nga xam ne tey jii mu xam muy feeñal li nga xam mooy xadaratu zaatu ilahiya, nga xam ne tey jii lépp lu nga xam ne tey jii mi ngi xam nga weer bi buy door a feeñ ñu ne xilaal di dem a dem di mag di mag di mag ba ne weer bi ñu ne léegi ñu ngi ci badrul kamal, nga xam ne weer bi dafay mat rafet, nga xam ne foofu ñu naan clair de lune mi ngi am, nga xam ne foofu noonu ni muy matee bañ mën koo melal. Kon nga gis ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën a matale loolu la, parce que kamaalu tajalli min xadaratu zaat, yàlla ni muy feeñee ci xadaratu zaat, yàlla mën a def tajalli ci lu nekk, mën a def tajalli ci mindaafoon yi leen lu nekk, mais yàlla ni mu feeñee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee tajalli ba bu kamaal la, parce que tajalli yonent sallallahu alayhi wa sallam boobu nga xam moom moo matale lépp, ci loolu la wëlbatikuwaat di defaat ay yeneen tajalli ci leneen. Par exemple yàlla dafa def tajalli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam pare léegi na jël yonent sallallahu alayhi wa sallam di def tajalli ci kii bi, ci kaw, ci kii bi, axlaax bi yëpp, ci création bi yëpp. Donc moo tax boo nee gis naa yàlla ak xaqiqatan, loolu laal ci kaw nu bi rek yonent sallallahu alayhi wa sallam nga gis, yonent sallallahu alayhi wa sallam nga laal, yonent sallallahu alayhi wa sallam nga leer, yonent sallallahu alayhi wa sallam ngay dajeel. Donc moo tax almaali at li kulli mutaharridi noonu ni ko jawharat kamal malata bihi kawnakal xaayita bi amkinatil makaani, waaw, wa nuuri kalaamihi allazi malata bihi kawnakal xaayita bi amkinatil makaani. Loolu mooy dëgg-dëgg badrul kamal. Waaye nga taxawaat ba tey di kawkabul jamaal, muy bëx ja lépp loo xam ne tey jii yaa ngi ko gis ci kaw univers bi, nga ni sa sëriñ dafa rafet, sa sëriñ moom rafet rafet rafet, am na ko ko dàq. Nga ni yonent yàlla Yusufa alayhi salaam.
Dafa rafet, lu mu rafet rafet am na ko dàq, te ñoo ñëpp jamaaliya boobu yëpp nga xam ne tey muy kawkabul jamaal, ñu ngi ko jëlee ci kan? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu du wonte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rafetaay Yàlla du bind bahja muy taar. Bu du wonte yonent sallallahu alayhi wa sallam, yooyu yëpp dara du ci am. Bu ne weer bi dafa rafet, badru kamal bi dafa rafet, loolu lépp rafetaay moom mooy lan? Ñoom mi ngi jëlee seen leer ci kan? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu nee jant bi tamit dafa rafet, rafetaayu taaraayu jant boobu yooyu yëpp ak taaraayu création bi ak lépp loo xam ne tey jii nit ñi ñu koy gis rek, loolu mooy kan? Moom mooy ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax foofu ngay comprendre ñetti salaatu yi: allahumma salli ala shamsil jalali, allahumma salli ala badril kamali, allahumma salli ala kawkabil jamali. Kon moo tax loolu noonu nit ki war na di am capacité di teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñeenti xadara yi, ci jalaaliya, ci kamaliya ak ci jamaliya. Mu ne bu fekkee nit ki amagul niveau di teewlu loolu, moom na xam ni daal sallallahu alayhi wa sallam moom mooy aruuxul kulli alxaayimu bi tarafal xaqaa'iqi al wujud al xadim wal xaadisi. Moo xam ne daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ruuxam daal moom mooy nekk di taxaw ci lépp loo xam ne tey jii moom mooy xaqiqatu boo xam ne wujud la, moom mooy lu fi jiitu ak lu sosu yëpp. Kon li am lépp te sosu, ki nga xam ne tey jii moom mooy ci taxaw, mooy ruux bi, moom mooy yoon sallallahu alayhi wa sallam. Mooy dëgg-dëgg. Moo tax boo nee ruuxul wujudi nga da ngay gis ni kon kooku yoon sallallahu alayhi wa sallam taxawaayam la ci nan ni mu nekkee xaqaa'ixul wujud al xadim waaye wal xaadisi yi nga xam ne dafa sosu yëpp, seen ruux mooy yoon sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mu ne foofu wa xaqiqatu kullu man min jihatayni zaatan wa wasfan, ñaari jiha yi yëpp yi sosu, muy wujud bi ak xaadis yi ñu sos yëpp, nga xam ne dafa yii dafa sosu ci azal, nga xam ne dafa jiitu la création, wala nga xam ne yii itam dafa jiitu di sosu, ñaari jiixa yooyu yëpp ci zaat, ci jëmm ak ci melokaan yëpp, kan la? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Di annahu sallallahu alayhi wa sallam maxluqun min nuuri zaat yi, dañ ko bind ci leeru zaat bi, muy leeru Yàlla. Kon leeru Yàlla ci la Yàlla bindee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkaat jaamihun li awsaafiha wa afxaaliha wa asaariha wa musiratuha xukman wa aynan. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dajale melokaan yooyu yëpp. Tey ji bu ñu melal Yàlla rek, boo melalee yonent sallallahu alayhi wa sallam rek melal nga Yàlla ci waxin, parce que gisuñu Yàlla, Dieu est inaccessible. Waaye inaccessibilité Dieu tey jii boo àggee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, mel nga ni tey ji ak nga ci Yàlla, parce que loolu moom mooy aynu zaati ilahiya, moom mooy aynu zaati mirati zaatika. Moo tax mu ne allahumma salli wa sallim ala mirati zaatika annazir bi ayni zaatika ila ayni zaatika. Boo comprendre ñetti maqaama yi salaatu bi taxaw rek, mirati zaatika, annazir bi ayni zaatika ila ayni zaatika rek, jeex na, dootu am problème ci loolu. Moo tax taalibe bi gis nga bu dee bëggee lap ci géeju yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mag boobu nga xam ne nañ la amul tefes. Kon xam nga nekkate géej gi amul tefes de, parce que nekkate da ngay mujj lépp da ngay gis kon yonent sallallahu alayhi wasallam sax nekkate géej sax am na commencement, am na fa mu yem. Waaye nekkate yonent sallallahu alayhi wasallam moom mooy géej gi nga xam ne amul fu mu commencé, amul fu mu yem. Boo jëlee nga ne wujud bi ci tàmbaliment wujud bi ba minal azal ilal abad, loolu nga gis ne loolu benn kii la rek, benn feeñuwaay la rek ci ceeñeeru yonent sallallahu alayhi wasallam. Inal hawalima aliha wa saafilaha hasiatun la min talhati nuurihi. Kon donc benn ceeñeer la rek ci ceeñeeru feeñuwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax ñi mu ne ñu ngi lay dénk yow booy ci yow taalibe bi ngay xam ne yaa ngi zikkar salaatul fatih lima uxliqa, istihdaaruhu xiina taqra salaatul fatih. Booy zikkar salaatul fatih ngay teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, nga xam ne donc lan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy salli, boo nay salli ban maanaa la am, yow bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban maanaa la am. Ala sayyidina Muhammad, nga ni sayyidina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sayyidina lan la fa taxawee, Muhammadin Muhammad alfatixi lima uxliqa noo koy déggee, wa alxaatimi lima sabaxa noo koy déggee, annaasir alxaq bil xaq noo koy déggee, alhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa xadrihi wa miqdaaril azim. Kon mooy boo zikkar salaatul fatihi, kon ngay teewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci booy zikkar salaatul fatihi. Waaye waxuñu rek nga zikkar nii rek dem, zikkar nii rek di dem. Moo tax ñaari zikkar yi chaque jour ñu koy leeral, muy zikrul madad ak zikrul adat. Zikrul adat yeneen la jox nañ la 1000, nga ni man tey def naa 1000 salaatul fatihi. Yow toppatoo, defoo ci benn istiqra, laboo ci, defoo ci, xalaatoo ci, fikroo ci, defoo ci dara, yow daal zikkar nga rek dem nga sa yoon. Waaye nag ñu ne zikrul madad dëgg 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 mooy ngay teewlu ti mahaani yi. Boo naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ngay xool mahaani yi ak secret bi ci làq ak làkk lépp loo xam ne dafa nekk ci biir. Kon loolu mooy zikrul madad, te loolu moom mooy jariñ, loolu moom moo lay yéegal, loolu moom moo lay defar, loolu mooy tax ngay am ay dévoilement, di am di xotti xijaab yi. Loolu lañ soxla ci taalibe, parce que boo gisee thème yi ni ñu ko tëralee rek, nga xam ne kon taalibe dañoo soxla mu jógee ci Xarful munfasil dem ci xarful muttasil, mooy mu jugee ci bañoon a jokk daal di jokk nag fas ci kan, ci secret yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci ruux Seydina Ahmad Tijaani. Moo tax ñu ne la imtizaaj bi foog mu am jaxasoo, waaye bu paree ci jaxasoo bi nag mu am xawdu daal di dugalante li nga xam ne moom mooy géej yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak baabu xadar ahmadiyat, dina ci dikk incha allah. Kon donc loolu taalibe da ko war a di teewal buy jàng salaatul fatih, waaye tey mu ko di ko teewal xiina taqraw jawharat kamal fi man seydi rijal, buy jàng tamit jawharat kamal tamit moom muy teewal loolu naan allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati haitati bi markazil fuhumi wal maani. Moom muy teewal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu naan yéen salaatal moom mooy aynu, lan mooy aynu, lan mooy rahmat rabbaniyati, lan mooy al yaqutati al mutahaqiqati, lan mooy haitati bi markazil fuhumi wal maani, lan mooy nurul akwaani al mutakawinati, lan mooy saaxibil xaqi rabbani al barqil astahi bi muzunil arbaaxi, lan mooy muzun, lan mooy ay arbaax almaliati li kulli mutaharridin min al buxuuri wal awaani. Yooyu yëpp mu di ko déchiffré. Allahuma salli wa sallim ala ayni al xaq allati tatajalla minha urushul xaqaihi, lan mooy urushul xaqaihi, aynil maarif mooy lan, siratika taami lasqam. Allahuma salli wa sallim ala talxatil xaq bil xaq kanzil azam ifadatika minka ilayka ihatati nuuril mutalsam. Kon yooyu taalibe bi tamit di ko déchiffré, moom buy wax loolu muy taxawal ne waaw man kat kon lii may wax nii kon dëgg-dëgg lan moom mooy lan, ba mu àgg ihaatati nuuril mutalsam, lan mooy nuuril mutalsam. Kon mu xam dëgg-dëgg nekkate moom yii yëpp nga xam ne kon taalibe bi mi ngi koy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ci digganteem ak mushahada bi mu war a am ak istiqdaar yi mu war a am. Kon mu xam moom di teewal kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu. Kon moo tax ñu ne la ba nga doon zikkar, ñu bokk na ci charte yi ñu ne la istihdaaru maani zikr, mooy nga def istihdaar maanaa li ngay zikkar. Li ngay zikkar moom mooy lan? Yow yaa ngi doon zikkar istixfaar, kon am na fu mu la jëlee, am na fu mu la yëm. Yaa ngi doon zikkar salaatul fatihi, am na fu mu la jëlee, am na fu mu la jëmee. Yaa ngi doon zikkar xayla la muy laa ilaha illallah, am na fu mu la jëlee, am na fu mu la jëmee. Waaye yaa ngi doon zikkar, yaa ngi zikkar li nga xam ne moom mooy jawharatul kamal, nga xam ne kon dëgg la bu ñu nee jawhar boo xam ne day dafa kamal, dafa mat. Kon yow ngay dan ngay déggee jawharatul kamal ci Seydina Cheikh wax ji nga xam ne tey wax na ko ci fin bi muy salaatan tuharrifuna biha iyaaw, muy salaatu boo xam ne da nga see xamee dëgg-dëgg kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ban maqaama, maqaama nafs, maqaama lan, maqaama xalba, maqaama lan, maqaama aql, maqaama lan, maqaama ruux yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye xataa maqaama sirr moom loolu leneen la. Kon donc nit ki nga xam ne kat yow mi yii nii yëpp yaa ngi ko war a am ci kan, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Taxawaay yi yëpp yaa ngi ko war a am ci kan, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñu ne kon donc da ngay teewul li nga xam moom mooy dëgg-dëgg xaqiqatu al kaamila, xaqiqa yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne dafa mat, dafa matale, nga xam ne tey Yàlla daf ko matal ci gën ngaa anam mat. Kon nag nit ki mënoo di mukk di jàng jawharatul kamal ngay gis manquement ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nit ki mënoo mukk di jàng salaatul fatiha ngay gis ay manquement ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. La loolu Yàlla bañ na, parce que bu fekkee yaa ngi teewlu dëgg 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 maanaam al fatih li ma uxliqa, xaatim li ma sabaxa, di teewlu dëgg-dëgg aynul xaqi lati tatajalla minha urushul xaqaihi, di teewlu ixaatati nuuril mutalsam, di teewlu ifadatika minka ilayka, di teewlu yooyu yëpp, kon mënoo mukk mukk ngay jël ay sifa yoo xam ne yu wàññeeku la ngay di ko teg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu taalibe bi wala ki nga xam ne moo soobu ci wàllu géeju xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ki nga xam ne moo nekk di bëgg jëriñu ci ki nga xam ne mooy géeju xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf cee war a taxaw bu baax a baax di sàmmonte ak loolu. Waaw, mu taxaw ci bu baax a baax a baax. Nga gis kon donc nit ki noonu la war a teewloo li nga xam ne tey ji moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sifa kamaal yi mat yi nga xam ne tey ji loolu moo koy dimbale, te loolu tamit moom la Yàlla namm, nga xam ne tey moom muy teewlu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye teewluwaay boobu tamit du yem, waaye moo tax nit ki tamit day teewluwaat te bi jamono yi nga xam ne Yàlla baaxee na ko ba mu am chance xam dëgg-dëgg ban salaatu mooy salaatul yàqutati xaqaayi ak salaatul haybi, nga xam ne salaatul yooyu Seydina Cheikh mi ngi recommandé nañ ko jàngal ñi nga xam ne moom mooy taalibe yi ngir ñu xam dëgg-dëgg kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon tamit ñi jamono ji nga xam ne moom mi ngi koy jàng, kon nga xam ne war na tamit dëgg-dëgg di teewlu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bu naan tey ji par exemple allahumma bi martabati hazi hazamat wa itlaaxiha fi wujudi wal wa adami an tusalli ala tarjumaan lisaanul xadim. Kon buy wax loolu, allawxil mahfuz wa nuuri saari al mamdud alladi laa yudriku daariqun wala yalqaqu laaqiqun as-siraatul mustaqim naasir xaq fi laq, nga gis ni kon loolu moom boo di ko wax war na xam dëgg-dëgg di teewal kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon moom taalibe bi tamit foofu mu feeñaat fa tamit di jéem a xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatul yaqutatil xaqaayi, mu teewal fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maanaa ba. Boo demee Seydina Cheikh sharxaa na ko, wax na ci leneen ak leneen ak leneen. Waaye tamit mu ne muy teewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ji muy wax salaatul haybiya. Salaatul haybiya nga xam ne dafay xam fii xaqiqatul muhammadiya, nga xam ne allahumma salli wa sallim ala ayni zatika al aliyati bi anwaahi al kamalaati al bahiyati fi xadarati zatika al abadiyati ala abdika al qaima bika minka laka ilayka. Nga xam ne tey yenn yu nekk ay ishaaraat da nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ni muy taxawee ci xadaratu ilahiya. Kon taalibe bi war na xam loolu. Waaye yemul foofu, attaali sabal masaani, nga xam ne tey jii yonent sallallahu alayhi wa sallam ni mu nekkee di feeñ ci lépp, nga xam ne tey kenn ku ci nekk jamono boo ci loo ci jël rek, loo ci xuus rek, géej goo ci dugg rek, di nga gis ne kon yonent sallallahu alayhi wa sallam ni muy feesee univers bi, fees kawnu bi, fees lépp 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 lépp. Kon moo tax ñeenti salaatu yooyu nga xam ne tarixa tijaan daf ko am, mu nekk ay joyaux yoo xam ni taalibe yi war nañ ko xam de, waaw, war nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñaari salaatu yi ma lay wax nii, donc muy salaatul haybi ak salaatu yaqutati xaqaayi, kon taalibe nañ def yitte daal di koy xam. Donc mu ne donte ni sax nit ki ci awalu mbiram dafa nekkoon mutakallifan fil ahdaari, dafa nekkoon koo xam ne dañ ko limité ci nga xam ne moom mooy istihdaar yi, mooy mbir yi mënul woon a sax di per di di kii di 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 percer affaire yi. Kon donc nag léegi nag ci lay demee nag di màgg di màgg di màgg di màgg di màgg ba ruuxam nag tey dema dema dem ba di mën di jëflante, di jariñu ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruuxam. Waaw, parce que début bi da nga nekkoon ci muhayyat nga nekkoon, waaye nag da ngay dem nag ngay teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nag sa ruux nag nga dem ba mujj di teewlu yonent sallallahu alayhi wa sallam ayaanan. Boo demee nag ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que salaatu yi boo ko réalisé rek xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léegi sa ruux day jën ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiyaanan. Donc nag après nag nga tajiduhu wa tuxaddisuhu wa tasaluhu wa tuxaatibuhu, kon fa yujibuka wa yuxaddisuka wa yuxaatibuka. Ah, kon nga nekk nag yow après di am wala nga fekk nag nga xam mooy dëgg-dëgg àgg ci xadratul muhammadiya boo fa duggee ci géej gi. Kon nag léegi nag ngay wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon nekkatul boo naan allahumma salli wa sallam, boo naan allahumma salli wa sallam ala sayyidina Muhammadin al fatih lima ughliqa, kon nekk te yaa ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di def di jéewante, di wax ak moom, nga di ko laaj ak di def di téyaalante ak moom, moom tamit mu lay tontu ci à travers salawaat yi, di la ci tontu. Wala ko alfatih lima ughliqa, mu naan la alfatih lima ughliqa liñ ci namm mooy nangam ak nangam ak nangam. Wala xaatim lima sabax, mu lay tontu naan la xaatim lima sabax nangam ak nangam ak nangam. Boo naan allahumma salli wa sallam ala ayni rahmati rabbaniyati, di ko ci wax, moom mu la tontu naan la nangam. Moo tax ci benn jotaay boo dee resté salaatul fatiha wala jawharatul kamal wala salaatul yaqutatul xaq wala salaatul haybiya, nga gis ni yow chaque instant yaa ngi am ay tontu yoo xam ne yu bëri mi ngi jógee ci xadratul muhammadiya di ñëw ci yow, parce que niveau bi nit ki foofu la toll. Parce que kon foofu dëgg-dëgg moom dafay am sax dëgg-dëgg daraja saxaaba, nga xam ne tey moom mi ngi jëflante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu li ko mën a may nit ki moom mooy nit ki nag mu daal di def nag zikkar boo xam ne zikkaru madat la, du bañ lu nekk zikkaru adat. Kon zikkar madat boobu moom moo ko mën a may loolu, parce que fileeg loolu amu fa rek, kon bu boobaa doo moo tax boo dee Seydina Cheikh radiyallahu anhu dafa ne nit ñi ñeent xaaj lañ. Kon ci ñeent xaaj nag mu ne ñii dañuy topp ay ulama lañ, ñoom dañuy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay waxam, mooy ni ah ñoom jàpp nañu kat yonent sallallahu alayhi wasallam hadis yeeg yooyu wax na, ñoom noonu la ñu gisee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñii mu ne ñaari xaaj bi ñoom ay xubaat lañ, jaam yaa ñoo dañuy topp yonent salaam ci ay afaal, ñu yëpp loo xam ne yonent salaam ñu ne def na ko, daan na woor sàngam, daan na def nangam, ñoom ñu topp ko loolu ci loolu. Bu dee ñetteel bi ñoom ñooy as-suufiyye, ñoom dañuy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay axlaax, ci ay jikkoom. Ñu ne jikko yonent sallallahu alayhi wasallam nii la, dafa tabee woon, dafa nangam, dafa nangam. Moo tax suufiyye yëpp seen jikko dafa ñu fa tabax ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag ñu ne nag alxaarifuuna nag almuhaqiqiina mooy ñi nga xam ne dëgg-dëgg mooy aarif yi nga xam ne tey ñoom kenn nattalewul seen, kenn werantewul seen xam Yàlla. Ah, seen ñoom nag ñoom iqtadaaw bi fi axwaalihi, ñoom ñi ngi topp dëgg-dëgg kii kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci axwaal yi, ci xaal yi, ñoom ci lañ toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñoom ñoo gën a nekk ci gën a fa gën a kawe. Te nag wax dëgg Yàlla, Yàlla daf ñu am chance ñun taalibe Tijaan, ñu ne ñun suñu tarixa bi, kon tarixatu daf ñu am loo xam ne ñu koy gaar, ñu ay tarixat ñëpp ay dañu war a xam Yàlla, muy taalibe Tijaan bi ñëpp dañ leen a labal ci géeju mahrifatu billah, ñoom tarixa tijaan ya. Kon ñoom tarixa tijaan ya ñoom ci loolu la ñuy xëcc. Kon moo tax ñuy sant Yàlla bi Yàlla defee ci tarixa tijaan ya.
Kon ñun normalement ci quatrième niveau bi fa lañ war a nekk, parce que waa ahlu suufa ñoom fi ñu yemoon, waa tasawuf fi ñu yemoon, tarixa tijaan dikk dafa romb loolu. Loolu chaque jour ñu wax ko. Kon loolu il faut ñun ñu xam ko, xam ne kon ñun kon ci ñeenteelu groupe bi lañ bokk, mooy ñi nga xam ne ñu ngi topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay axwaalam. Te axwaal yi nag moom foog nga jàng salaatul xaybiya, foog nga jàng salaatul yaqatat xaqaay, foog nga jàng jawharatul kamal ak nga xam dëgg-dëgg lan mooy axwaal yooyu nag. Moo tax boo dee jàng yi salawaat yi daf lay dimbale di ngay feeñal liñ daan wax sànq kamalaat yi nga xam ne mooy mat yonent bi sallallahu alayhi sifa kamaal yi mat sëkk yi. Moo tax boo ko dee def doo def mukk li yenn gars yi di def. Boo demee sama sëñ Cheikh Matar radiyallahu anhu mu ne celui qui dit que le prophète sallallahu alayhi wa sallam qu'il était vivant en l'assimilant à la mort adamique est semblable à celui qui dit le prophète avait dit. Mooy képp koo xam ne tey yaa ngi toog nga ne tey ah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom ndeysaan doon na dund wala nekkoon na fi wala nangam, yow yaa ngi conjugué yonent sallallahu alayhi wa sallam wala nga di ko nuróoleeg yow sa wayjur bu fi génn, bu fi jógee àdduna, wala sa maam bu fi génn àdduna, wala yooyu yow yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu nga koy nuróolee. Mu ne yow yaa ngi mel ni kuy wax ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, maanaam naan yonent sallallahu alayhi wa sallam de waxoon na. Xam nga boo naan xaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doon ni déedéet yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na de, dana yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na. Kon kiy wax au moment où yow ngay wax, kon ça veut dire que moom waxam doo ko conjuguer passé, doo ko conjuguer présent, doo ko conjuguer futur. Au chaque moment bi ngay wax rek kon foofu nga indi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne man maa ngi nekk di dama dund ci sama diggante xabru ak minbari rawdu miriyaat jannat. Nga xam ne tey mu ne nekk na ci sama diggante xabru ak rawdu, mu ne kii la rawdatu min riyaadi janna, nga xam ne jardin àjjana. Te xam nga ne àjjana xam nañ ñu ne jardin xayaatu abadiya la. Kon rawdu yoon sallallahu alayhi wasallam tamit foofu yoon sallam mi ngi fa nekk ni nekk fa xayaatu abadiya. Moo tax bu ñu nee dëgg-dëgg allahumma salli ala ruuxi sayyidina muhammadin fil arwaaxi wa ala jasadihi fil ajsaadi wala xabrihi fil quburi, kon nga gis ne dëgg-dëgg lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di représenté, nga xam ne tey jii lan mooy maqaama ruux bi, lan mooy maqaama jasad bi, lan mooy maqaama xabru bi, lenn lu ci nekk rek nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun niñ ko bëgg a jàppee, kon loolu moom mooy jàppee bi gën a suufee wala jàppee bi nga xam ne moom mooy les débutants ñi nga xam ne xamaguñ dëgg-dëgg kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye li ñu doon wax léegi rek, gis nga à travers salawaat yi nga xam ne boo ko jàngee di nga xam ne ndekete yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal moom mi ngi fi, du fi jógee, moom mi ngi def mission moom ci waxin, moom mi ngi nekk di dund xayaatu abadiya la. Kon moo tax mu ne raisonnement bi nga xam ne tey ñooñu ñu ngi koy def di conjuguer yonent bi sallallahu alayhi wasallam au passé wala di ko jàppee comme seen yenn maam yi nga xam ne itam génn nañ àdduna, moom dafa contraire sax ak bon sens. Parce que nit ki mënoo, on ne peut pas dire une chose et son contraire. Mënoo ne tey ji leeru yonent sallallahu alayhi wasallam moo fi nekk, yow mënoo jël sa kur chaque jour nga ne wa nuuril akwaani al mutakawwinati adami saahibil haqqi rabbani, chaque jour ngay werd ak nuuri kalaami allazi malakta bihi kawnaka al haa'ita bi amkinatil makaani, ba pare yow nga ni yonent sallallahu alayhi wasallam jóge na fi. Kon nit ki kay mënoo wax ba pare yow sa boo waxee sa lisaanu xaal weddi la daane li nga wax waxu dëgg. Kon li ngay wax ak sa lisaanu xaal dañoo war a dëppoo, te li nga wax moom mooy yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi fi, te chaque jour yaa ngi koy zikkar ci sa zikkar yi. Mënoo ni yow alfaatih li ma ughliqa, nga mel ni ki yonent sallallahu dafa ubbi woon na tëjoon, déedéet. Ba ilaa yawmina haza, maanaam le passé, le présent, le futur, loolu lépp yonent sallallahu alayhi wasallam c'est lui sax le temps. Kon donc yow kon yonent sallallahu alayhi wasallam mu ngi musta dañ di ubbi alfaatih li ma ughliqa. Moo tax yi ngay gis yi yëpp muy découverte yeeg muy yëpp dafay taxaw ci alfaatih li ma ughliqa. Kon donc munoo di wax loolu ba pare di utiliser yonent sallallahu alayhi wasallam di ko absentifier de toute chose, nga ne ah yonent sallallahu alayhi wasallam nekkul fii, wala di ko absent ne moom kat il n'est pas présent wala nangam. Te kenn ku ci nekk boo toogee rek yow nga wéet nga jàpp sa xol sa aqida daan ne yow fi jamono ji nga toog yow doo nga nekk ak yonent sallallahu alayhi wasallam, yow ko kufru nga, parce que da ngay jàpp ne leeru yonent sallallahu nekku ci yow. Te boo jàpp ne leeru yonent sallallahu nekku ci yow, mooy jàpp ne yow yonent sallallahu existé wul. Kon donc yooyu ay sew sew la yoo xam ne kenn ku ci nekk na ko bàyyi xel, te xam ne nag tout dans l'existence et le corps du prophète sallallahu alayhi wa sallam, lépp ci existence bi rek ci corps yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu ñu nee yonent sallallahu mooy sajaratul akwaan, mooy garab bi nga xam ne tey jii lépp daf ci nekk. Arash ci yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk, kursi ci yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk, asamaan ci yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk, ardi aradi yi ne yëpp, suuf yëpp ci yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk, maxluxaat bi yëpp ci yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk. Tout dans l'existence, amul dara loo xam ne nekkul ci loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax ñi nga xam ne tey ñoom ay cartésien lañ, ñoom li ñu des fois téere yi sax duñ ko dégg, ni ñu ko gisee rek noonu lañ koy firee. Donc des fois buñ gisee mbir yi ni ñu ko waxee rek ñoom noonu lañ koy firee ci zahir bi. Ñooñu moo tax ñuy am problème. Moo tax boo leen waxee ñu ne non pourtant ñun sallallahu wax na lii, wala pourtant boo demee ci xadis sàngam, xadis bi saxiix ak ayru saxiix, nekk di détail ci yoo xam ne yii nii amul nit ki benn njëriñ. Gis nga nit ki li koy defal ascension, li koy dugal ci mu nekk xarful mu tasil, Mooy mu am fu mu jógee, am fu mu dem. Te comme mbir boo gis am na zahir, am na baatin. Kon moom mu bañ a yem ci zahir ba rek ne zahir bi nii lañ koy firee, ne waaw daxala moom mooy dugg na, xaraja mooy génn na. Donc loolu moom mooy niveau bi gën a baax. Te ñooñu mooy wane dëgg-dëgg ñoom amuñu dëgg-dëgg fondement spirituel. Parce que bu fekkoon dëgg-dëgg mbir yi ci zahir rek lañ koy firee, kon Seydina Cheikh daf doon doyloo ñi sax ñi sarxaawoon alxuraan rek, mu yeneen kii ñi xam ay Qurtubi ak ñooñu noonu. Mais Seydina Cheikh dafa ñëwaat gis aaya yi nga xam ne moo gën a complexe, moo gën a jafee firi, moo gën a naqaree dégg, Seydina Cheikh jël ko daal di koy firiwaat, leeralaat ko. Mu ñëw fekk nga xam ne ahadis nabawi yi nga xam ne tey ji dafa gënoon a naqaree dégg, nit ñi kenn mënu ko woon firi, Seydina Cheikh daal di ñëwaat daal di koy leeralaat ba mu leer nañ. Ñëw ñëwaat fekkaat wax góor yàlla yi nga xam ne dafa tëwoon, nga xam ne tey kenn mënu ko woon a dégg, Seydina Cheikh daal di dikk daal di koy leeralaat. Moo tax boo jàngee bu ñu naan Jawaahirul Maani, boo ko xoolee di nga xam ne nekk ne dëgg-dëgg kon Seydina Cheikh maanaam ban tolluwaay la xamoon. Te loolu noonu benn rek, benn jawhara la rek ci Seydina wala Ahmad Tidiane. Dëgg-dëgg lim xam ci yoonu sallallahu alayhi wasallam, boo ko waxoon nit ñi mënuñ ko dégg. Kon nit ki fondement spirituel boobu nga xam ne moom moo lay may ngay yëg xam ne kat nekkate salawaatu yi yëpp ngay jàng, wala ni nga war a teewloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak moom ci sa salaatu yi. Kon donc loolu mooy ngay wane kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi koy topp dëgg-dëgg ci axwaal yi. Te ci axwaal yooyu rek moom moo la mën a jëriñ, loolu moom moo la mën a dimbale ba nga xam ne tey yow yaa ngi bokk ci waa ahlu xaas. Parce que nekk ci waa ahlu zahir rek doyul. Nekk boo bëggee am benn auteur spirituel jóge ci loolu, kon boobaa da ngay yéegaat ci beneen niveau, moom mooy waa ahlu xaas. Te ñun loolu la ñu soxla. Tarixa bi nag waa ahlu xaas lañ. Képp koo xam ne fi nekk amoo benn yitte ci tarixa bi, kon tarixa bi soxlawu la, ndax dañ ne himmatul insaan haahiratu ala jamil aqwaan. Kon donc yitte doomu aadama moom moo not loolu lépp. Kon xam-xam yëpp ñuy wax, nit ki c'est possible mu réaliser ko, mais na am ci condition moom mu daal di dox dem ca, am sëriñ bu ko ci yóbbu, am ko ko ci sóob. Kon sëriñ bi koy dugal ci xadaratul muhammadiya, taalibe bi, sëriñ boobu war na am yitte bu rëy a rëy rëy rëy, war na xam dëgg-dëgg ban mission moom moo ko xam. Moom mooy mu xam ne nekk de tarixa bi sirru bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ruux bi mooy Seydina Ala Ahmad Tijaani. Kon taalibe sëriñ boobu noonu nga xam ne taalibe bi ñëw na ci moom, kon pour mu xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon war na am fu mu ko jëlee, war am fu mu ko jëmee, war ko jëlee ko ci bidaaya yóbbu ko ci nihaaya. Kon tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni ki gën a bëri li ngay julli ci man, kon mu ne kooku moom mooy gën a jege. Bi mu waxee loolu, benn sëriñ, benn taalibe ak sëriñ bi ne ko daal: yaa ayyuha cheikh, innani usalli kulli yawmin bi a'dadin kasiran ala xayril bariyat. Mu ne ko man daal maa ngi julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam ay lim yu bëree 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 bëri, amaana 10 000 la, amaana 40 000 la, amaana 30 000 la, yàlla moo xam. Ne ko mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bëree bëree bëri bëri, waaye mu ne ko walam ablahu muraadi fadallani kayfa wusul ila xadarati muhammadiyya. Mu ne ko man daal li ma bëgg ba léegi amaguma ko. Kon nit ki gis nga mën nga di def 1000 salaatul fatih par jour, mën nga di def ay jawhara kama ay lim yu bëree bëree bëri par jour, waaye ba léegi yow ama ko sa muraad. Parce que taalibe foog mu am sincérité boobu, xam ne amagul réalisation, jarul mu di ko comporter comme si il s'est réalisé. Déedéet, jarul muy gëm loo nit ñi ko dafa am réalisation spirituelle te amagu ko. Kon bu fekkee sëriñam matali mi doon naka: ah yaa seex, man de maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bëree bëree bëri, waaye ba léegi amaguma li ma bëgg. Te li mu bëgg moom mooy mu àgg ci xadaratu muhammadiya, mooy xadara yi ñu doon wax nii, taalibe bi daal di nekk foofu, di am yëg-yëg yooyu, di am gis-gis yooyu, di dund loolu. Bi mu ko waxee loolu, sëriñ bi daal ne ko nag léegi moom ne ko da ngay def wusul, da ngay dugg, ah moom mooy nga tuxu ci sa nafs, min bahril haadaat ila bahri ashwaax, mooy nga jóge ci aada yi ni nit ñi di baaxoo nii. Yàlla bu ne inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi, ne waa ñu daal ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag nga dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej goo xam boo koy julli ci géeju ashwaax la, ay désir nga fay am, ay désir nga fay dajeel. Désir yooyu nag moom mooy lan? Mu ne ko leeral ma yow yaa cheikh, loolu nan laa koy amee? Sëriñ bi ne ko ñu bëri ci jullit yi, kasiru mina muslimin yusalluna ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kullu yawmin salaatul aadaat. Ñoom dañuy julli ci yoon sallallahu alayhi wa sallam comme ni waa aada di jullee ci yoon sallallahu alayhi wa sallam rek, mooy dañu ñoom daal dañuy ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin nangam, ñoom noonu rek ñu koy jullee chaque jour, mooy moomay zikrul madadi adadi rek. Ñoom daal ay lim rek dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mooy bi alsinatuhum daal axtaadat kasratu salaat alayhi, ñoom daal seen làmmi rek dañuy fas di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Te mu ne lii nag amrun tayyibun jaami li xasanaat wa mazhab li sayyi'aat. Lii nag baax na parce que di ci am loo xam ne dina dajal ay yiw, di ci am ay yiw, waaye dina dindi tamit ay ñaawteef. Foofu nag la yonent sallallahu alayhi wasallam daal ne nag ñi ma gën a jege yawmal xiyaam mooy ñi bëri li julli ci man.
Kon dëgg-dëgg wax ji ci zahir bi moom mooy loolu. Waaye nag dëgg-dëgg dëgg nag li nga xam ne tamit moom lañ soxla dëgg-dëgg mooy yowmal xiyaam. Kon bu fekkee àdduna, kon naka la nekk di jege Yàlla? Yàlla yoon salaat bu nee ñi ma gën a jege yowmal xiyaam, loolu alaxira la. Waaye nag bu fekkee àdduna nag, yow naka lay duggee na ci xadratu Muhammad? Kon loolu nag moom mooy baatinu wax ji. Parce que bu dee zahir wax moom mooy yéen a ma gën a jege yowmal xiyaam, waaye bu dee baatinu wax ji mooy dëgg-dëgg yow ne kon àdduna nag naka ngay jegee ci xadratu Muhammad? Kon nag mu ne ko donc alxurb nag moom dëgg-dëgg jege boobu ñuy wax, kon donc mi matee ci tariqul salaatul shawq ilayhi, mooy julli bi nga xam ne da ngay am désir ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hiya an tusalla, ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ay siixatin, mooy si seexa bu la neex. Moo tax salaatu fatiha Seex la, jawharatul kamal Seex la, salaatu haybiya Seex la, salaatu xaqa yaqutat xaqa, salaatu ruux, salaatu ummiyu, salaatu habibi rabbil alamin, salaatu harsh, ay salaatu damraay, salaatu yi ay xeetu salawaat yi ñuy julli ci yonent sallallahu, Yàlla rek a xam. Waaw, Yàlla rek a xam. Donc nga gis ni kon yooyu yëpp ay salawaat la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko adat bu la neex nag dee ci julli, walaw xalil al muhimma, kon moo xam lu néew la wala moo xam lu bëri la, waaye mu ne daal day ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ak wal xuduur, ngay tamit di teewal li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa julli yi. Ak lan ngay def istihaal, ngay res, ngay préoccupé wu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko yittewoo rek. Nga xam ne tey jii ngay yaa ngi koy gis ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ci gis boo xam ne dafay sax dàkk. Kon daal bu fekkee yow nit ki mi ngi def loolu, mu xam ne kon donc loolu noonu di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu yëgee ni ci julli yooyu moom annaka taraahu maaka fi baytika, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy gis, moom mu yëg loolu. Waaye mu yëg ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maaka fi amalika, moom buy jëf sax mu xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog di ko xool. Moo xam ne moom waxoo maaka fi tariqi lazi tasiru fii, moo xam ne yoon bu muy dem rek nga xam ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy gis. Nga xam ne maaka bayna naasi, boo nekkee sax ci biir nit ñi nga xam ne tey yow yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi lay teg ba di la xool. Kon yow yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Kon ci niveau boobu mu ne yow foofu ngay demee di ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yemul foofu ba tey, mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam maaka fi xalwatika alxaasa, boo toogee wéet yow kese rek sa néeg, mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ànd ak yow ci loolu. Waaye maaka fi kulli zaman wa makaani, yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ànd ak yow ci bépp jamono ak ci bépp place yi mi ngi ànd ak yow. Yonent sallallahu alayhi wa sallam maaka indama taakulu wa tashrabu wa tanaamu, yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ànd ak yow booy lekk, booy naan, booy nelaw. Mu ne loolu yaa ngi gis ni yow yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ànd ak yow. Waaye yemul foofu, istashara annahu laa yufaariqu abadan, ngay dëggal gëm ni yonent sallallahu alayhi wa sallam du tàqalikowul ak yow mukk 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 abadan. Kon loolu tamit yaa ngi koy am ba tey ci salaatu boobu de, yaa ngi koy teewlu. Kon boo demee alfaati li ma ughliqa, kon bul jàpp nit yow sa diggante yonent sallallahu alayhi wasallam dafa am ay distance, déedéet. Mu ne ba tey nga istashara annahu ya'lamu kullu xarakatika, nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam ngay yëg ni yow yonent sallallahu alayhi wasallam say bépp yëngute yonent sallallahu alayhi wasallam xam na ko, mi ngi lay gis. Waaye wa sakanaatika, boo dalee itam yonent sallallahu alayhi wasallam xam na ko, mi ngi lay gis. Foofu fii ka xissan wa maanan, yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi ànd ak yow, moo xam ci loo mën a gis ak ci loo mënta gis. Kon nga gis ni kon dëgg-dëgg daal da ngay réaliser ay Alxuraan ne wa'lamu anna fiikum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon mu ne yow loolu ngay réaliser. Mu ne boo réaliser loolu nga continué waat, nga xam ne tey ngay saxal di yëg ni yonent sallallahu alayhi wasallam annahu yanzuru ilayhi bi wajhihi al jamil al musharraf, nga xam ne tey moom sallallahu alayhi wasallam mi ngi lay xool ci xar kanamam bu rafet gu taaru googu, nga yëg ni yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi lay xool. Waaye nga yëg ni ba tey yonent sallallahu alayhi wasallam tuxaatibuhu wa yuxaatibuka, mi ngi wax ak yow, yow yaa ngi wax ak moom. Fa huwa yaraddu alayka, mi ngi lay delloo, li annahu karimul axlaaq yaraddu ala man kullu man yukallamuhu. Nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ak yow, mi ngi lay waaw, mu ne nga nekkoon ci yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ak yow, mi ngi lay tontu, yaa ngi koy wax mu di la tontu. Yow loolu noonu ngay deewaale ak yonent sallallahu alayhi wasallam ci say salawaatu. Parce que salaatu yi yaa ngi ne allahuma, gis nga ni kon boo ne allahuma, kon nga ni kon yonent sallallahu alayhi wasallam maa ngi julli ci moom, waaye moom mi ngi julli ci man. Kon yow yaa ngi dégg dëgg-dëgg ban julli la julli yonent sallallahu alayhi wasallam la julli ci yow. Kon moo tax taalibe war na yittewoo xam ban julli moom bu jullee ci yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent sallallahu alayhi wasallam bu nee tey ji dañ may delluwaat sama ruux ma daal di julliwaat ci yow, taalibe war na interroger yow ne man yonent sallallahu alayhi wasallam mii di ma tontu julli, man ban julli lay julli ci man? Parce que yaa ngi wax ak moom xeetu salaatu boo mënti zikkar, xeetu salaatu boo mënti wax, yaa ngi xam ne yow yaa ngi def muxaataba ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ndax moom yaa ngi wax ak moom, mi ngi lay delloo ci bi julli bi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nga xam ni tamit nga yëg ba tey ni yonent sallallahu anna aqrabu li xalq ilayk, moo la gën a jege. Yàlla bi ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, nekk te dëgg-dëgg kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nahnu boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën a jege.
Kon yow yaa ngi koy yaa ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu. Waaye nga xam ne ba tey nga yëgal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo anno aksara naas xawfan alayka wa mahabbatan laka. Mooy nga xam ne yow ki nga war a gën a ragal ci nit mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ki nga war a gën a bëgg tey mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni ko Seydi Ali Tamasin waxee, mu ne booy ragal, bu ragal ko dul Yàlla, bu ragal ko dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ragal ko dul Seydina Ahmad Tijaani, ak bu ragal keneen. Kon mu ne yow nga teewal di indiwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu. Mu ne ngay teewal ba tey ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom amaamaka, mi ngi sa kanam, wa ala yaminika, mi ngi sa ndeyjoor, ah, kulli itijaahi fii kulli yépp boo xam ne yow jubluwaay nga rek yow ci sa xaal, moo xam yaa ngi ci sa càmmoñ, moo xam ci sa kaw nga teen, moo xam ci sa suuf, wala moo xam ci sa wàll yëpp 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 yëpp, ah, itijaahaati yëpp nga xam ne tey dafay daje nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi foofu di la xool. Kon yow ngay yëg loolu, di ko sentir, di yëg présence yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nga yëgaat ba tey ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal, yow boo demee tey jii ba toogoon sax wéet bëgg a mooy Yàlla, nga xam ne tey yow yaa ngi yore foo xam ne yow rek yaa fa nekk, nga bëgg a mooy Yàlla, nga xam ne tey yonent sallallahu alayhi wasallam wa maaka, moom mi ngi ànd ak yow. Kon boobaa yow nga kersawu ci wetam daal ne ah, man kat yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi ànd ak man, kon bu boobaa kat du ma mooy Yàlla mukk. Moo tax gis nga taalibe bu amee tarbiya bu wér, sëriñam na nekk fu mu mënti nekk, mais fu mu mënti nekk du mooy Yàlla. Parce que lan la? Loolu noonu da koy dagg, parce que yaa boo xasee boole ko yonent sallallahu alayhi wasallam, boole ko Seydina Cheikh, fu mu mënti nekk day xam mi ngi ànd ak ñoom. Te bu demeen bay mooy Yàlla, bu xalaa xamee ne tey ji ñooñu ñu ngi koy xool, ñu ngi teg bëtam ci moom, kon boobaa du sañ a mooy Yàlla moom. Bu demoon luñ ko mënti dénk, bu demoon ba nar a luubal, bu xalaatee ne lii nii kat bu ko defee day luubal, te boobaa yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy xool, Seydina Cheikh mi ngi koy xool, day kersaw, du ko def. Bu lépp loo xam ne tey nar na koo def rek mu nekk ak ndëngte rek, kon bu boobaa bu demee bay def loolu, bu xalaatee yonent sallallahu Seydina Cheikh rek, kon bu boobaa rek après da koy bàyyi. Moo tax bu ñu nee tey ji dëgg-dëgg la solution nga xam ne tey mooy tarixatu tijaaniya, kon loolu la. Parce que tey ji nit ñi tey ji ku ci nekk ñi naan ay crise des valeurs, nit ñi dañoo war a jub, nit ñi dañoo war a baax, nit ñi dañoo war a kii, te nit ñi joxuñ leen li ñuy war a jubee, joxuñ leen li ñu war a baaxee, joxuñ leen li ñu war a kiiwee. Te loolu bu ñu la ko doon jox moom mooy lan? Ñu jox leen la tarixatu tijaaniya, te jàngalee leen yoon sallallahu alayhi wasallam nii nga xam ne tey Seydina Cheikh noonu la ko indee, jàngale leen lii nga xam moom mooy dëgg-dëgg saylu tarixa bi. Ba boobaa nit ñëpp dinañ baax, bu boobaa dootuñ amati sax problème crise des valeurs, parce que nit ñi boobaa kenn ku ci nekk di nga xam fa la yoon salaam taxaw ci yow, kenn ku ci nekk dina sañ, dina ragala, dina rusa ker, dina am kersaw def loo xam ne Yàlla bëgg ko, yonent sallallahu alayhi wasallam bëgg ko. Kon bu boobaa moom nit ki bu dee demee ba nar a jëf benn jëf joo xam ne rek da koy kiiwal, kon bu boobaa dootu ko defati. Kon nga gis ni kon loolu moom mooy dëgg-dëgg nit ki ñu tarbiya ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mu ne tamit mu wëlbatikuwaat di yëgaat ni yonent sallallahu mi moom mi def mi yuraaxi laxzatan bi laxzatin li annahu huwa arraahi al azam, mu xam ne yonent sallallahu mi ngi sàmmonte ak moom comme tey di ko contrôler ci lépp, ndax moom mooy raaxil azam, moom mooy sàmm bu mag bi. Ah, fii kaw nii fa wa sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mooy kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an raahiyati. Kon kenn ku ci nekk ak sàmm nga, te kenn ku ne responsabilité ci li nga sàmm. Kon yow taalibe bi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam yow mi ngi lay sàmm ci yow. Kon donc ni mu lay toppatoo sa mbir ba lenn lu ci nekk, moo tax boo ci ngay déggee kafaane Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am asxaab yi de, yonent sallallahu dafa yittewoo mbir taalibe tijaan, du ko bàyyi, du ko bàyyi, du ko bàyyi, du ko bàyyi ci léppam. Kon taalibe tijaan bu fekkee jokk na rek di sóoraale lii nga xam ne tey ji loolu mi ngi am ci digganteem ak yonent sallallahu alayhi wasallam, kon kooku mi ngi ci lu baax, mi ngi ci lu kii. Kon mu ne ci loolu noonu ci la mën a di teewloo nag ni ne sax anna jamil mawjudaati min xawlika tuxaatibu ala dawaami taqulu assalaamu alayka ya rasulallah sallallahu alayhi. Kon dafay gis ne nekk univers bi yëpp, création bi yëpp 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 mi ngi wax ak moom ci waxam lu ci nekk rek assalaamu alayka, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moom mooy tajali ci lépp, tajali kulli. Kon salaatu bi ñu ne salaatu bi moom mooy salaatul ba nga xam ni moom la nit ki di def, ah, moom moo koy jural ay anwaar yoo xam ni moom mooy muy sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jaani bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nekkate lii daal moom moo koy may dëgg-dëgg moom mu am fannaaw ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom mu xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dul lii rek mu kon boobaa du xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara. Te lii nag lii moom moo koy dimbale moom mu xam nekkate yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom malaaka yi xam nañ ko, mu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ne rek création la xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon taalibe bi daal moom bu tollee fii bi mu laajee loolu sëriñam loolu la ko toon, mu ne ko daal lii daal moom mooy li nga xam ni moom moo lay may li nga xam ne moom mooy xelm ak maarifa ak anwaar ak asaraar. Mu ne ci lii daal ngay xamee dëgg-dëgg kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ci nii ci ngay jokkoo ci nga xam ne moom mooy xadaratu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon donc Yàlla nañ ci Yàlla dugal, Yàlla nañ ci Yàlla jëriñe, Yàlla na Yàlla def ñu xam dëgg-dëgg kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na Yàlla def ñu xam dëgg-dëgg kan mooy dayo, lan mooy dayo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ban taxawaay la ñu war am dëgg-dëgg ci suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak naka lañ ci war a feeñalee suñu.
Suñu mahabba, naka la ñu war a feeñalee suñu xaal, naka la ñu war a feeñalee suñu yitte ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal nga xam ne kon sëriñ bi am na liggéey bu rëy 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 boo xam ne sas nañ ko naka ni nga xamee noonu la war a taxawee ci tarbiya taalibe bi, ci xamal ko dëgg-dëgg kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que bu xamul soobuwaay wala bu labul ci soobuwaay, kon bu boobaa bépp taalibe bu ne bëgg naa la yóbbu ci soobuwaay wala naa la fa yóbbu, bu boobaa day des. Kon taalibe ak sëriñ bi dinañ ànd diir, dinañ ànd ay waxtu, mais ba tey taalibe ba léegi defaru bi nga xam ne moom moo war ci moom ba léegi du sotti. Kon donc daal loolu daal moom moo doon li nga xam moom mooy deuxième partie bi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp bañu indi incha Allah yeneen partie yi ba ñu mën gën ko mën a leeralaat lépp tamit di delluwaat rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ba léegi ñu ngi ci baxru bi nga xam ne tey ji taalibe bi naka lay sooboo ci baxru bi. Allahuma salli ala habibi rabbil alamin sayyidina ala nafat xayri alamin wa ala.